Yonentu bi nee na képp ku bëgg a nelaw ci sa lal, nga tëddee ndeyjoor, jàng qul walaahu ahad 100 yoon. Bu yowmal qiyaame Yàlla da lay wax ne la: yaa abdi udxul bi yaminikal janna, yow sama jaam bi, dugal aljanna ci sa wàllu ndeyjoor. Kon loolu rek jar nañu jàng qul walaahu. Tëddeel ndeyjoor ànd ak laab ak njàpp, njàpp nga laab, darab bi nga tëdd laab, booy sangu laab, nga jàng 100 qul walaahu. Bu yowmal qiyaame Yàlla ne dugal aljanna ci sa wàllu ndeyjoor. Su ko defee tamit nag, qul huwallaahu ahad, ku ko jàng 50 yoon, Yàlla jéggal la bàkkaarab 50 at. Man qaraa qul huwallaahu ahad 50 marra gufirat lahu dhunubu 50 sana. Xam nga kon loolu xam na doole. Ku ko jàng 50 yoon, ñu jéggal la bàkkaarab 50 at. Ku jàng qul huwallaahu ahad 11 yoon, ñu tabaxal la benn njëndi, benn château ca aljana. Nga jàng ko 20 yoon, ñaari château, 30 yoon, ñetti château. Omar ne: yow yonantu, haa kon ñun danañ bëri ay étage di isan takthuru qusuruna. Fa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: allahu awsa'u min dhalika. Yàlla gën a bëri ya, moo gën a yaatule loolu foofu 100 000 yoon. Mu ne ku jàng qul wallaahu ahad ci feebar bi nga nammee dee, kenn du la finnaal ci bàmmeel, bàmmeel du la tàpp, malaaka yi dañ lay yanu ci seeni mbagg ya ba nga jéggi siraat. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Ku jàng qul wallaahu ahad waxtu wa ngay dugg sa kër wala sa néeg, Yàlla boo ko def nag ànd ak nuyu assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihina, jàng benn qul wallaahu, tafli ko sa wàll ndeyjoor, julli ci yonantu bi, Yàlla dàqal la ñàkk. Soo ko jàngee ñaari yoon, Yàlla dàqal la ñàkk, barkeel la, barkeelal sa njaboot. Ñetti yoon, barkeel la, barkeelal sa njaboot, barkeel mboolem say dëkkandoor. Kon qul wallaahu am na doole. Ku ko jàng 100 yoon, Yàlla jéggal la. Ci beneen riwaaya bi, ku ko jàng 12 yoon, Yàlla tabaxal la 10 njëndi ak ñaar. Nga jàng ko 100 yoon, Yàlla jéggal la bàkkaarab 50 at, lu dul bàkkaarab tuur deret, kooku moom du la ko jéggal, ak alali jàmbur joo lekk. Nga jàng ko 200 yoon, Yàlla jéggal la bàkkaarab 100 at. Nga jàng ko 1000 yoon, doo dee mukk, lu dul nga gis sa dëkkuwaay ci aljaana mbaa ngi gis la fa. Genn góor ñëw na ci yonantu bi, tawat ko ak ñàkk ak xat ak dund. Yonantu bi ne ko: booy duggati sa néeg, na nga nuyu na su fa kenn nekkee, su fa kenn nekkut na nga nuyu, na nga ma nuyu. Su ko defee nag, asalaamu aleyka ya rasulallah, nga jàng xul wallaahu wenn yoon. Soo ko defee, waaja ba nga ko defee daal yàggu dara, Yàlla sotti ko wërsëg, yemut ci ba sotti wërsëg sax ay dëkkandooram ak ay mbokkam. Kon qul huwallaahu saar wu bëri ngëneel la, saar la wow tamit li ci nekk ci ngëneel, Yàlla mi ko wàccee moom dong moo ko xam. Te gis nga qul huwallaahu ahad, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koy bëri looy jàng qul huwallaahu ahad, sa mbir, sa tur dafay siiw ci kaw. Moo tax ku bëgg a dugg ci yoon yooya, fokk nga bëri loo jàng qul huwallaahu ahad. Su ko defee nga nekk kuñ xam ca kaw. Bëri na ku siiw fii te fekk siiwut foofa. Bëri na tamit ku siiwut fii fekk siiw na foofa. Abu Zarin al Ghafaari yi moo mos a yonentoo toog ak Jibril. Abu Zarin di ñëw, au lieu que Jibril xaar yonentu bi wax ko ko rek, Jibril ne Abu Zarin a nga nale. Yonentu bi ne ko: ah, nu ngeen def ba xam ko? Mu ne ko: ci ñun la gën a siiw ci yéen. Lu ko ko may? Mu ne ko ñaari yëf: ku bëri lu mu doon jàng qul wallaahu la, ku wàccee boppam la. Kon qul wallaahu am na doole. Ku ko bëri looy jàng, sa mbir siiw ca kaw asamaan. Ku ko bëri looy jàng, waa asamaan xam la, nu raw ni la waa suuf xamee. Naka noonu tamit yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama mooy wax, am na benn bis asamaan si dafa mel ni lu am niir ngir bëri malaaka yooyu wàcc. Yonentu bi laaj Jibril ne ko: lu waral tey asamaan si mel nii? Mi ngi mel ni tey niir yeeg li fi nekk ci mbooloo, lu ko waral? Mu ne ko: waaw, dañoo ñëw ngir fekkee si tàddak Muawiya ibnu Muawiya moo génn àdduna, ñu bëgg a ñëw fekkee si jullee gi. Ñu ne ko, mu ne ko: waaw, moom lu ko may dara ju rëy jooja ba malaaka yi wàcc di fekkee si jullee si gi bëree nii? Mu ne ko fa bëri woon lu mu doon jàng qul wallaahu ahad. Su ko defee tamit yonantu mos naa hebal benn ñàngal ñi dem ci xare. Ilimaan ja, am na ñu ne Omar ibnu Asi la woon. Diirëb lam fa nekk lépp qul wallaahu ahad rek lay jullee, tusubaar, tàkkusaan, timis, gee.
Ci rakkaa yëpp, mooy ñaari rakkaa yi njëkk yi nga xam ne moom la ñuy jàng fatiha ko saar daal, bu ci nekk rek fatiha qul walaahu lay jàng. Ñooñe nag ne ko yeneen saar yi nekk fi nga sax ci qul walaahu te gisuñu yonent bi di ko def. Mu ne bu ngeen nee boo wut jeneen ilimaan, waaye man fekk maa leen di jiite lii laay jàng. Ñëw ci yonent bi kalaame ko ko, yonent bi ne ko lu tax yeneen saar yi nekk fi nga tànn qul walaahu moom kenn di ko jàng? Mu ne ko sopp ma ko sopp rek ngir lim wéetal Yàlla. Yonent bi ne ko sopp gi nga sopp saar wi dugal na la aljana. Kon nga xam ne kon qul walaahu am na doole, jàng ko tamit tabaarakallaahu am na doole. Kon nag nañuy bàyyi xel te di ko def. Suñuy dog yi qul walaahu bokk ci, moo tax mag ñi daan ko defee njot ci safara 10,000 qul walaahu ak ñaar. Léeg-léeg ñi jàng 100 qul walaahu def ko muy njot. Lu ci mën a am, saar wi Makka la wàcc, wax jooju moo gën a wér. Saar wi di qul walaahu ahad Makka la wàcc moo gën a wér. Am na ñu ne Madina la wàcc, ñeenti aaya la.